Nga mun ko wax. Lii nii may def nii, man damaa forcé fu mu ne nii.
Waxal.
Damaa forcé pour wax ko te dinaa ko wax par force.
Aca, waxal.
Dama ne ligne bi nga xamante ni haute tension Ligne haute tension bi nga xamante ni tey jii ñu ngi ko war a def mu relier Kolda ak Médina Yoro Foulah, 98 kilomètres.
Waxal. Par force, waxal bu baax.
Xam nga ñaata kilomètres des fi mu ne nii pour mu mat? 9 kilomètres. Loolu ñu réaliser nañ ko. Tey jii li nga xamante ni mooy l'élargissement de l'assiette fiscale, entreprise yu bëri nekkoon ci dëkk bi duñ fay impôt yu bëree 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 bëree. Ba jox la ci benn Sabodala Gold Corporation, Guy Marius Sagna fii la ko wax, presque 164 milliards la ñu waroon fay. Gars yi dem di ko këlt ba fayuñ sax lu mat 1 milliard. Te ñun ñëpp tey jii ñu ngi fay impôt normalement. L'élargissement de l'assiette fiscale lu am am solo la, parce que ñun lu ñu woote mooy li nga xamante ni les facteurs de financement endogène, nga xamante ni tey jii li nga xam ne mooy 18 000 milliards yi nga xam ne dañ koo bëgg pour d'ici 2029, les 64 % mu jógee ci Sénégal. Fan lay jógee? Ci Sénégalais yi. Ci lan? Fexe ba ñu bëri fay impôt, mais fay lu tuuti. Loolu mooy suñu programme bi nga xamante ni def nañ ko. L'état, rétablissement de l'état de droit, wax naa la ko. L'arrêt des accords de pêche yi nga xamante ni tey jii pêcheurs yëpp ci Sénégal d'accord nañ ne gouvernement bi def na ci lu jéego yu am solo, parce que tey jii Macky Sall dafa signé woon nag tubaab bi loo xamante ni dañ doon ngacc suñu géej gi, jël ko ak chinois yi di ko naan ba suñu pêcheurs yi di dem Mauritanie ñu leen fay rey. Te tey déggatoo benn pêcheur bu dugg bi Mauritanie jàpp ko fa. C'est parce que géej gi nga xamante ni dañ ko nangoon ci ñoom, delluwaat lañ ñoom. Lii ni lii nag, ku mu doyul leneen du la doy. Man nag dama jël sama décision ferme pour du ko wax Sénégalais yi, pour que ñu dégg ko, xam ne kat état bi ñu ngi def liggéey bu ama am solo, te incha Allahu rabi d'ici peu dinañ gis ay résultats yu ama am solo bu soobee Yàlla.
D'accord, acca ñu des ba tey ci li nga xam ne ni moo di actualité. Bokk na ci wax nañ sànq ci mbirum Ahmed Suzanne Camara, mais aussi leen loo xam ne ni am na moo di kenn ku bokk ci yéen Pastef daal di porter plainte. D'ailleurs Abdou Nguer mi nga xam ne ni yéen ñaar yaa ngeen doon am ay contentieux ci ay plateau, ndax nee na daf ko yëkkati ay kàddu yu tegginewut teg ko ci kawam. Moom ma fait du ma si jaaraat, mais nee na dafa yëkkati ay kàddu yu tegginewut teg ko ci kawam.
Lan moo tax doo jaaraat? C'est parce que dafa ñaaw.
Non, qui est ton père, loolu dafa ñaaw.
Ma Moom laa la wax. Loolu dafa ñaaw. Gis nga, loolu amul ci espace politique. Toog lu toll ni Sen TV nu mu amee audience. Moo tax ma ne la sànq ñi jox Abdou Nguer meilleur chroniqueur mooy ñooñu xamuñu dara. Naka ngay toogee ci télé bu toll ni Sen TV, suivi partout dans le monde, nga fay teg koo xam ne danaan diw kan mooy baayam? Diw Azoura nañuy wax kan mooy baayam.
Et quand Azoura Fall, Azoura bu mu traité papa yi Barthélémy Dias, loolu aussi est-ce que.
Waaw, non, dama ne la, xam nga Azoura toogul ci plateau télé. Azoura téléphone am la yore. Nit ñaa ngi yor seen téléphone yi di wax lu leen neex. Ci plateau télé, audience bu toll ni Sen TV laa la wax la toog di ko wax. Est-ce que am na place foofu? Wax jooju, est-ce que am na foofu place? Wax jooju, est-ce que rafet na ci ñun entre Sénégalais? Mais rafetul. Moom laa lay wax ne la émission dañ ko war a préparer pour que boo demee nga bañ a wax njombe, nga bañ a wax lu ñu lay xeebee. Mais nga xëy rek ñu woo la nga ñëw toog, boo wax njombe dong ngay def. Te Abdou Nguer ci loolu dëkk parce que
Ay kàddu Azoura Fall tey moo di yëkkati na ay kàddu teg ko ci ñaari télévision de la place, même su bu nekkee nit ki la muy wax neexu la, même su nekkee ndaag la muy wax neexu la, mais est-ce normal de ngay traité ndaag de naafeq wala?
Mais nañ ko porter plainte.
Ak yi ni mel.
Réew mi toll na foo xamante ni ku ñu porter plainte, boo demee yoon, yoon def liggéeyam. Yow bu la Azoura diffamé wala mu saaga la, da nga ko war a porter plainte.
Maa moom kay du ñu yegg foofu.
Moom laa la moo tax ma ne la non, parce que foofu lañ toll, réew mi foofu la toll. Nit ki, nul n'a le droit de se faire justice. Bu la nit saaga wala nit offensé la wala nit wax la lu mu la war a wax wala nit diffamé la, da nga ko war a yóbbu fa ma xam ne doon ne benn. Mais nag waroo toog ci télé di saaga. Parce que diw kan mooy Azoura, kan mooy baayam, loolu amul place am ci télé. Léegi nag Abdou Nguer lu mu Azoura lu mu mën a def moo porter plainte Abdou Nguer. Keneen ku Azoura tooñ, demal nga porter plainte Azoura ba xam ndax yoon dana def liggéeyam wala du def liggéeyam. Lii moo am solo. Man daal li may woowaat waa opposition bi ak les chokeurs ak les mécontents, que nañ am raison garder bu ñu toogee ñu wax les trains qui ne sont pas arrivés à l'heure, te bàyyi saaga yi, bàyyi invective yi, parce que loolu baaxul te mënuñoo jëmale fenn. Mën nañoo débat, débat bu tàng jër, mu métti, ñu ñàkk tooy xepp, te kenn du saaga kenn, kenn du dépassé kenn. Loolu mooy dëgg. Man lii laa d'accord.
Dans les normes, mais aussi tey donc tey nee nga Daanaka plainte bi normal na mu plainte ko, mais li ni mel ndax nekkul ne état bi wala sax ñenn ñi mënees nañ ci, parce que depuis plainte bi am na ñenn ñoo xam ne la ñuy sàkk mu di l'arrestation de Abdou Nguer. Tey li mu def, li nga xam ne ni mu ngi koy wax ci l'espace public, yow yaa ngi défendre say idée, moom mu ngi défendre ay idée, ndax défendre ay idée boobu warees na tax ku ci nekk yàkkamti coûte que coûte ñu daal di koy teg loxo?
Mais ñaata yoon la fi teg Abdou Nguer? Bañ faloo ba léegi mu ngi ñuy wax lu ko neex. Da nga dégg kenn koo waxal dara?
Lu mu leen wax?
Abdou Nguer amul lu mu ñu waxut. Ay xar ngeen, ay bëy ngeen, ay mbaam ngeen, lu ne wax nañu ko. Kay xanaa kay buñ ko fekkoon dañ ko bëgg a jàpp kay, foofu dañ koy jàppee. Man suñ émission bi ñu, waaw, suñu émission bi ñu taxoon seen teraanga, maa ngi moom mun na ay xar ngeen mbee, bu Sonko waxee rek ngeen ne mbee nangam nangam, ba ci biir mu ne moom yaayam kat ñun la votel. Ma ne ko ah Abdou, loolu moom doy na waar di. Mais nag lépp comme ni may wax rek, nuñ ko teg ci xam-xam, teg ko ci yar, teg ko ci teggin. Gis nga man, bés bu ma demee bu mënumaa défendre Pastef ci xam-xam ak ci ay idée, damay bàyyi dem toog plateau. Waaye du ma Ousmane Sonko lu tax may dem di soog a saaga yaay kenn wala may saaga papaay kenn. Je ne le ferai jamais.
Est-ce que nekkul Nguer li mu leen di wax moo leen métti?
Waaw, non, moom laa la bu ñu loolu kay amul lu ko gën a métti. Ay xar ngeen, ay mbaam ngeen. Loolu kay lu ko gën a métti ci àdduna te def ñu ko dara. Loolu kay gisuma lu ko gën a métti ci àdduna. Man est-ce que xam nga ne damay nit ñi dañ may da ngay gis ku ñëw dama waaye yow Abdou Nguer lii muy def nii, may leen lii mooy démocratie. Ni ku nekk day wax xalaatam. Mais yow doo ko dóor, may leen loolu plateau amul dóorante.
Mën nga dóor Abdou?
Moom laa dama ne plateau amul dóorante, débat d'idées amul dóorante, amul saaga, amul xaste. Xam nga li am mooy confrontation des idées, ñëw construction, déconstruction. Ñoom ñu construire, ñun ñu déconstruire, ñun ñu construire, ñoom ñu déconstruire. Man foofu laa jàpp débat d'idées, foofu laa jàpp débat. Moo tax soo ma woowee débat ak koo munti jàkkaarloo.
Est-ce que nekkul ne da ngeen considérer ak Abdou Nguer comme daanaka seen opposant, ba tax na lu mu wax mun na nekk lu doy waar si yéen, lu mu wax ngeen jàppee ni daanaka immeuble bu daanu la?
Non, Abdou Nguer moom du suñu opposant. Abdou Nguer matuñu opposant. Abdou Nguer matuñu opposant. Kon da nga xamul lan mooy machine Pastef. Machine Pastef, gars yi xamuñu ba tey lan mooy machine Pastef. Pastef mooy parti bi nga xam ne jàpp nañ les principaux responsables, fàtt nañ les principaux trous yu mën a amee xaalis. Pastef jël réew mi. Ñun ba ñuy jël réew mi ba 2024, 2023, ñun ba ñuy jël réew mi, Ousmane Sonko bi nga xam ne mooy suñu général, 8 mois la tëdd kaso.
Ne mooy seen général.
Waaw, mooy suñu général, waaw, mooy président parti bi. Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne mooy suñu président tey, 11 mois la tëdd kaso. Fadilou Keïta bi nga xamante ni moo nekkoon le principal te ni gënoon a xaw a tane ci parti bi di ko jàppale financièrement, boobu tëdd na moom un an kaso. Ay Malick Ndiaye mi nga xamante ni moo ñu doon jàppale, ñu ngi ko takkal bracelet électronique. Waly Diouf Bodiang takkal nañ ko bracelet électronique. Ñeneen ñi si des, Sadikh Top daw na dem États-Unis. Ñoom Serif ñu yoroon finance, ñii dem nañ Angleterre. Ngagne Demba Touré mu yoroon jeunesse bi daw na dem Mali. Te terul Pastef jël na réew mi. Kon nit ñi, est-ce que duñ toog xoolaatal lan mooy Pastef? Xam nga nan lañ jëlee réew mi? Dajale plus de 700 millions. Ousmane Sonko ba muy génn kaso, dañ leen tegal ñoom ñaar ku ci nekk benn F150 nouveau modèle ak benn Cadillac. Ousmane Sonko lañ réservé woon pour Cadillac bi, moom mu jël Cadillac bi ne comme Diomaye mooy candidat bi, nañ ko jox Cadillac bi. Ay oto yi 100 millions lañ leen gaareel te waa Pastef ko gaare. Joxe ñeent caution 120 millions bu Cheikh Tidiane Dièye, bu Habib Sy, bu Diomaye, bu Ousmane Sonko. Loolu nit ñi duñ laajte lan mooy Pastef. Campagne pendant 21 jours yoo xamante ni Ousmane Sonko hôtel lay fanaan moo gàngooram yëpp, te ci Pastef ko financé. 1 million de parrain yoo xam ne waa Pastef ñoo ko indi. Kaay ma jox la benn secret.
Secret bu Pastef.
Bu Pastef.
Ok, wax ma, bëgg naa xam.
Xam nga ñun gars yi commencé nañu presque 10 jours, ñun ñu soog a commencé parrainage. Bañ commencé, ñun ñu am retard 10 jours. Ñu commencé saisie bi. Le saisie, ça se faisait ci benn endroit boo xamante ni c'était secret, ku nekk war ko woon xam. Mais on avait un problème de moyens pour que waa JPS, booy JPS yi nga xam dañ doon ñëw pour def saisie bi, parce que il fallait ñuy saisir matin, midi, soir. Mu amoon trois groupes yoo xam ne dañ doon saisir 24 heures sur 24. Boo yooyu dañu doon am problème ku leen yóbbu guddi gi.
Ñu contacter sama coordonnateur, maa ngi koy saluer de passage, le coordonnateur national des artisans patriotes, Babacar Varor. Mu délégué ma. Maay jël sama oto chaque jour ko defee, def ci gasoil, dem jëli boo yooyu noonu, yóbbu leen ku nekk sa kër. Ba 2 heures du matin laa ñibbiwaat sama kër man. Ba sama anniversaire le 4 décembre, sama jabar defaral ma reer 21 heures. Fatima Meng moom la mu may dégg, moo nekk directrice de la Pépite de la Nation, woo ma kar na ma: "Samuel, tey dañoo am imprévu, 23 heures lañ doon wàcc, mais tey dañoo teel wàcc 21 heures." Ma bàyyi fa sama reeru anniversaire, dem jëli leen, déposer leen. Mais ba ma leen di déposer tey ji, soxna Sadji, li may wax ni ay tur laay tudd de, mi nga xamante ni tey moo nekkoon secrétariat ci parti, ci permanence bi, na ma: "Samuel, tey da nga calme, lan la?" Ma ne ko: "Non, tey la sama anniversaire te dama bàyyi madame kër ga te fu ma préparé woon ay affaire de pare." Mu ne ma: "Ah, lii moo tax nga calme tey." Ndekk ñoom le lendemain préparé nañ ma anniversaire, mu ñëw ñu defal ma anniversaire. Pour vous dire que ni Pastef machine bu garaaw la boo xamante ni sénégalais yi sax mënuñoo xam lan la exact. Gars yi xajuñu seen kaw. Ay ñoom ma tey gis naa ay kilifa yaanaa maan nday jéem a menacé. Duñ seen morom, duñ seen màpp ndoor, ñoo leen ëpp doole, ñoo leen mën, ñoo leen ëpp ci réew mi, ñoo leen majoritaire.
Yéen a fi dàq menacé.
Lijjanti wuñ leen sax.
Yéen a fi dàq menacé.
Waaw, mais parce que ñun duñ nangu, ñun gàcce gàcce lañ xam. Ci lañ jógee ci réew mi, ñun la ñuy téye réew mi. Ku ñu woo ci jàmm nag, da mooy déglu ndax ku ñu woo ci jàmm ñu wuy la ci jàmm, ku ñu woo ci gàcce gàcce ñu wuy la ci gàcce gàcce rek.
C'est pas normal.
Si, parce que nan ngay toogee lu toll ni machine étatique lan, lu toll ni Pastef yore état bi, ndax da nga may déglu, lu toll ni Pastef yore état bi, dama ne lu toll ni Pastef yore état bi nga leen di menacer.
Mais yow tamit, yéen tamit, yéen ñi nga xam ne ni yéen a yor réew mi tey, war a wone le bon exemple, bu nekkee yéen a dem toog di menacer ay simple.